Yéenekaay xëy tey. Lii yéenekaay xëy tey, Cheikh Diop lañ si àndal. Cheikh, ñu doore ko yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur dikkaat na bu baax baax ci nataal wi ak ki nga xam ne nag moom moo di Jimi Mbaye. Tey jile daal dinay won ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di guitaram boobee. Nataal bi wane na mu yor guitare bi teen ca kaw, mu mel ni nag aji Jimi la rek daal di xaatim moom L'Observateur, ginnaaw bi ñu ñàkkee ki nga xam ne nag moom moo di guitariste bu Super Étoile wile, ku nekk xam ko taxawaayam ñi nga xam ne itam amoon na ko ci note yi mu doon amal, doon ko jagleel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di melomaan yi. Jimi Mbaye moom moo fi dëddoo ni ki tey. L'Observateur daanaka benn ponk boobee da rek daal di xëy fësal. Jéena ba Seydou Ba, ginnaaw L'Observateur.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Keneen ku génn àddina muy étudiant bi la ca université Gaston Berger, diwaan bu Ndar Géej. Moom moomee nag ñu daal di koy fekk mu daal di faatu ci ab néegam. Triste destin de Matar Diagne la rek daal di xëy fësal laata muy génn àddina. Ab bataaxal woo xamante ni xaatim na ko bàyyi fi mu ku ñuy wax itam feebar bi nga xam ne nag moom lay dund ak ni muy dundee itam ci li nga xam ne nag moom moo di askan wi. Tàggatoo bi mu amal way juróom bu jigéen, maamam, ak itam ki nga xam ne nag moom moo di way juróom bu góor. Loolu lépp mi ngi ci bataaxal wi nga xam ne nag moom ma tax ndaw li le daal dina koy xaatim laata muy faatu. Ginnaaw Enquête, beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci li mu duppee non publication bu rapport d'audit, les mauvais comptes de l'État rek daal di xëy fësal. Malaise chez les magistrats, loolee bokk na ci loo xamante ni daal da koy fësal moom yéenekaay wile di Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen yéenekaay, jéena ba.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil national di kat bu baax a baax ak itam lees bëgg ca port autonome bu Ndakaaru joyantiwaat, gën a fabuwaat. Bu ko defee itam koppar yi nga xam ne nag ñu ngi ko ci séntu ñu mën koo amee. Lenn ci lu ñu bëgg a dabu mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national di jant wi à la recherche d'une position perdue. Loolee mu ngi ci xët bile. Ginnaaw Le Soleil national, beneen yéenekaay.
Ñu aussi Libération.
Libération di kat bu baax a baax, moom itam daanaka gën naa xóotal ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Matar Diagne. Wàllu suicide lay rek daal di wax moom. Enquête bu samay kàddu, yéenekaay bile moom moo ko rek daal di xëy fësal. Mu mel ni itam moom dikkaat na bu baax a baax ci aux origines d'une tragédie, maanaam li nga xam ne moom moo di génn àddina googee fa mu soqe ko. Loolu lépp mu mel ni nag Libération dikkaat na ci ak ñetti ponk yoo xamante ni daal na ko ci def ak lettre wi nga xam ne nag moom Matar daal dina koy bàyyil ay xaritam, jegeñaaleem, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay waajuram. Loolee mi ngi ci yéenekaay bile di Libération. Libération ak itam tooke way bàyyeekoo ca Bargny, ñamuy laal bari na. Bokk na itam ci li muy indi ci ay njeexital itam yenn ci ay doomi aadama yuy ëpp ñu yëngu ci wàllu coppiteeg yenn ci meññeem teef yuy bàyyeekoo ci waax yi, ñu ngi koy yëg bu baax a baax. À Bargny, une centrale à charbon problématique. Loolu rek daal di xëy fësal moom Libération. Ginnaaw Libération, beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci beneen, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax wàllug yoon, wàllug napp gi, wàllug mbay mi ak itam wàllug càmm. Bëri na itam ci jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy jànkoonteel. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di liggéeykat yi, ñu ngi ci mbedd mi la ñuy fësal. Bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak naqar. Tribune moom moo rek xëy fësal loolee, ñetti ponk yoo xamante ni itam daal na ci àddu, waxtaanee ana lan moom moo tax ak itam lan mooy rek bëgg-bëggu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di liggéeykat yi ba tax gouvernement bu Sénégal daal di leen di dégg. Ñu yor beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Walf Quotidien.
Walf Quotidien ak itam Cheikh Diba foofee ci Assemblée nationale, le ministère des Finances fait l'objet de convoitise. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wile di Walf Quotidien. Walf Quotidien di kat bu baax a baax ak accident yi nga xam ne nag moom la ñuy nemmeeku fii ci réew bu Sénégal. Laaj mu samp an lan moom moo tax limu doomu aadama yu takku di génn àddina ci li nga xam ne nag moom moo di xal wi. Mu ñàkkul ne yenn ci ay doomu aadama yu seen xel màcc jëm ci wàllu woowee nag Yëkkati nañu ay kaddu ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Ñu yor beneen jërë ba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci beneen, Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Zakirullah Sow ak itam ki nga xam ne moom moo di Dora Gueye, borom xippil xool. Mu mel ni nag colonel Cheikh Sarr daal dinay saisir li nga xam ne nag moom moo di chambre d'accusation. Loolee bokk na ci loo xamante ni daal dinañ koy yëkkati. Yeneen ci ay kaddu yoo xamante ni nag mi ngi ci ba tey. Cheikh Diba, ministre des Finances ak itam budget, moom itam daal dinay rek waxtaan ne lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy teg ci ak ndoddam. Nee na du nangu benn yoon ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye wala boog ki nga xam ne moom moo di Elimane jëwriñ ji di Ousmane Sonko daal di koy ëpp li nga xam ne moom moo di ay valeur. Kaddu la mu yëkkati moom Cheikh Diba. Ginnaaw Les Échos, beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Matar Diagne, lettre bi nga xam ne daal dina koy bàyyi ak itam génn àddina bi nga xam ne nag moom la ñu ko fekk mu daal di koy def ci ab néegam ci université Gaston Berger, diwaan bu Ndar Géej. Ñu waxtaanee wàllug mbuxum ak itam lees génne mu ñeel rapport bi, indice perception bu corruption bi Sénégal itam daal dinay randu ci ñaari ponk yoo xamante ni daal dinañ koy nemmeeku, waaye teewul ba tey ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di zone rouge. Dieynaba Seydou Ba, ñu tàbbi ci beneen yéenekaay.
Ñu dem ci beneen yéenekaay.
UGB ak itam étudiant bi lee di Matar Diagne, ñu fekk mu daal di génn àddina ci li nga xam ne nag moom moo di néegam. Instant yu mujj yi nga xam ne itam daal dina ko yëkkati ci Assemblée nationale, pencum ndawi réew ma ka nga xam ne moom la ñu ko dénk itam daal dina yëkkati ay kàddu. Nee na du yàgg dara ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko dina doon ganuk ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi. Baat ak tontu woo xamante ni nar na dox ci diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo teewal askan wa ca pencum ndawi réew ma. Ay kàddu la yoo xamante ni moom Malick Ndiaye moom moo ko daal di yëkkati, dénk ko suñu ay nattaango yu Source A. Ñu xool beneen.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Sud Quotidien.
Sud Quotidien di kat bu baax a baax ci indice bu perception bu corruption atum 2024, buñ ko méngalee ak atum 2023, daanaka itam réew bu Sénégal daal dinay amal ay jéego, waaye itam ba tey des na bu ñu sukkandikoo ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Forum Civil.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Aywa, ñu dem jeexalee ko li nga xam ne nag moom moo di Record. Coupe du Sénégal, 16e de finale, GF Casa ak itam Jaraaf Mbour en attraction. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3. Premier League itam bokk na ci loo xamante ni waxtaanee nañ ko, Everton ak itam Liverpool li ki tey jëlee dañuy xaar lu ni mel bu 19h30 jotee. Elimane ak itam ki nga xam ne moom moo di Gana, ndax itam daañu résister ba tey ak Red Sea? Laaj la woo xamante ni daan nañ koy samp. Leneen ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko mi ngi ci page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record. Ligue des champions, mu mel ni nag dikkaat na ci bu baax a baax ak nataalu ki nga xam ne moom moo di Lamine Camara. Leneen ci lu ñu waxtaanee ci page 5, kaddu yi nga xam ne ñoom Mamadou Ba, président bu Ndar nawetaan, daal dina ko yëkkati: l'État doit opérer un chantier, un changement donc radical jëm ci wàllu tàggat yaram googee. Jërë ba Seydou Ba, pàcc wu njëkk wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal, moom lañ doon baaxee ñi ñuy teewlu. Bokk na ci ab jukki woo xamante ni daañu ko def ngir amal waxtaan wi. Ban yéenekaay lay doon?